Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki réew mi, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokki nag, tey dafa am nattu sunu borom bu dal ci suñu kaw, waaye alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy wax, ndax fi mu dal fekk na sunu kilifa yi ak sunu wayjur yi jiitu ci ñun ba pare, ndax déggoon nañu ci ñoom ñuy wax ni nattu alalu jullit la, tuuma alalu gor la. Moo tax bi ñu nattu bi dalee diisul ci ñun. Waaye tabaarakallaahu, ay bokk yu baax yoo xamante ni xam nañ ni waaye nit lu mu def ci alalam te defu ko ci alquran, def ba mën naa am njariñ, waaye fii la ëppee njariñ mooy daara ji. Tabaarakallaahu, Yàlla dogal li mu dogal ci daara ji, ay nit ñu baax ñoo xamante ni tabaarakallaahu dañoo dégg rek ma annoncé ko, ñu ñëw fii di ci jàpp. Li waral nag ma koy wane nii mooy nit ñi boo leen woowee ci social ba ñu def ci seen xaalis, da nga leen di wan fi nga def seen xaalis. Nag mbir mi mbir la moo xamante ni boo ko defee ngir Yàlla, Yàlla fay la. Boo ci dubalee njublang, suñu borom weer la. Moo waral mu bëgg ñi nga xamante ni dañuy joxe seen alal, ñu xam ni seen alal ji ñuy joxe ci daara ji lañ ko def. Li suñu xel di dale nag mooy dafa am ku ci jiitu, tabaarakallahu, sëñ Siñaan, muy sëtu Seex Seydil Hadji Malick Sy, di doomu Sëriñ Babacar Sy Mouhamadulil Mansour, di soxna Kantoom Si. Boyet yi ngay gis yëpp ma jox la ko, mu def ay jàllaabe xale yëpp. Moom soxna Kantoom moom moo ko indi. Nee na nag di ko barkeeloo ci alxuraan, te xam ne daara ji daaray maamam Seex Seydil Hadji Malick la. Tabaarakallahu, bi ci des sunu benn mbokku taalibe bi mu ñuy wax Pam Makhtar Lo, di directeur commercial Abdou Aziz Ndiaye. Tey ci suba laa ko woo, mu ni ma gis naa ko ci internet yi, ni ma dinaa la yónnee xaalis, yónnee ma xaalis, ni ma nag ma jëndal ay alio, jëndal ma ci basang yi ak satale yi, moom moo ko jënd. Ak koo xamante moo xam Mam Nguuda Taxa, daf maa woo rek ni ma ñëwal sama kër, ma ñëw, mu jël ay yére yu bari jox ma, ma indi ko. Abdou Amar di président daayira As-Siddiq wal Wafa, di sëtu Mam Maajoor Amar mi daloon Seydi Hadji Malick, moom it ma ñëw, mu jënd basang, jënd ay satala jox ma. Ak ki nga xamante ni tabaarakallahu mooy Omar Sow, moom it am na benn balu fëgg jaay bu ci nekk, moo ko dégg woo ma ni ma ñëwal, ma ñëw, mu jox ma balu fëgg jaay bi ni ma yóbbu ko. Ngañ wan boutique la yor ci marché bi, moom it noonu laa def, damaa ñëw mu yëkkati xaalis bu bari jox ma, ni ma yóbbu ko. Pape Malick Mbaye waykat, dafa maa dégg mu yëkkati ay yére yu bari jox ma, ak Cheikh Tidiane Mbaye, doomi góor gi Alxaaji Mbaye Donde. Am na benn xale bu yore daara boo xamante ni dañ ko tudde woon original, moom daf ko dégg woo ma, ma ñëw, mu yëkkati kaamelu alquran, yëkkati sijaada, yëkkati ay yére yu bari jox ma, ni ma demal ndax sama mbokk daara la nattu bi dal. Am na ci koo xamante ni moom la ñuy wax As Malick, marché la nekk, moom it daf koo dégg rek woo ma ni ma ñëwal, ma ñëw, mu jox ma ay yére yu bari, ma indi ko. Waaye loolu dama am fitu di ko def, mooy avant ma koy def, Mame Ndokh TV ci boppam jël na alalam 50 000 francs dugal ko ci, ndax ñi ma dem di leen laaj dama bëgg ñu xam ne sama alal la ci jiitu. Moo tax ma leen di laaj seen xaalis pour am fitu gëdd leen, defaloo leen ko. Te li ma ci neex mooy maa ngi leen di sant, barke bu ci génn Yàlla na ko Yàlla ful, def ko ay xéewal, sottiwaat ko ci yéen. Ndax su ma leen di laaj du ma leen neexal, dama leen di wax ni leen li ngeen di def seen bopp ngeen koy defal. Ndax taalibe ya fa nekk, sama benn maam neewoon na ma Seydi Hadji Malick mës naa wax ay doomam ni leen am ngeen ay doomu baay yoo xamante ni xamoo leen leen bañ ko toppee ba ci biir ndonga daara yi la ci jublu. Kon lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Looloo waral sëriñ bi ñu def teraanga yi indi ko fii, di ñaan Yàlla ci barke yonent bi. Bala ma laa jox kàddu, am na ay bonne autorité yu nekk fii ci dëkk bi yoo xamante ne ay defkatu lu baax lañ. Ku ci mel ni Demba Diop si borom sabadoor bi, xam naa ko. Dégg naa la li nga wax. Mooy baayu taalibe yi. Loolu moom kenn werante wu ko. Avant muy nekk maire la ko Yàlla def. Kon lii yëfam la. Ñu ngi ko ciy woo. Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, l'infatigable taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amin, xam naa ko bu baax a baax. Di jàmbaar ci def mbaax, di jàmbaar ci def social. Man Alaaji Mbengue Diop maa ngi lay ñaan daara ji nga def ci ciment bu baax, ndax daara ji nag dañ ko war a tabax. Ndax daara ju mille et quelques taalibe nekk, wóoratul ñu fay def ay sàkket. Te comme Yàlla ñëw na nag, bu ñu sañoon nattu bi bu dee passé day doon tabax bu bees tàq ngir jëmmi alquran. Maa ngi la ci wax Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. Ku ci mel ni Mouhamadou Diagne Sy Mbengue, président TBF, directeur général SNHLM, maamam ku ko dégg xam jëflante bi mu jëflante kër Seydil Hadji Malick.
Ba yaayam mi nga xamante ni mooy Soxna Ayda Cissé, ku ne xam na Tafsir Abdou Cissé li mu séq ak Seydi Hadji Malick. Kon moom doomu daara la, moom it maa ngi ko ciy woo. Abdou Ndeene Sall moom it maa ngi koy woo ci daara ji, ndax ku ne dégg na jëwriñ May sa mbay jëflante bi mu jëflante ak Seydi Hadji Malick fii ci wàllu daara. Di ci woo Yaaya Diallo mi nga xamante ni jàmbaari fakk tëdd la, jigéen la waaye góor mënu ko, moom it maa ngi koy woo ci daara ji. Di ci woo ki nga xamante ni mooy Seynabou Gueye Touré, la présidente conseil départemental, ak sama xarit Yélamine Goumbala. Ñi nga xamante ni tudd naa leen, yéen li ma bëgg mooy ngeen taxaw ci daara ji ñu tabax ko, parce que Yàlla mën loo ne leen ko. Daara ji ay taalibe fi ne, lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Maa ngi leen ciy ñaan lillahi wa rasulihi, ngeen def ci seen alal ñu tabax daara ji lillahi wa rasulihi. Te xam naa ni bu ngeen koy def Yàlla rek a tax ngeen koy def. Maa ngi leen koy ñaan ci barke yonent bi, ngeen def ko ngir jëmmi yonent bi ak ngir jëmmi alquran. Di ci woo aussi Abdou Aziz Ala Ndiaye, jàmbaar la, ku bëgg kër Seydi Hadj Malick la, ku bëgg tariqa bi la, ku bëgg daara la, ndax gis naa njàmbaar gi muy def ci daara. Kon maa ngi lay woo yow tamit nga ñëw jàppale ñu ci daara ji, ndax daara ji daara Seydi Hadj Malick la, daara Serigne Babacar Sy, waaye daara ji nag mu ngi soqeekoo ci daara Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi, tabarakallahu. Ak ki nga xamante ni nag mooy Matar Cissé, nga xamante ni njaboot la ci kër gi. Yéen ñëpp maa ngi leen di woo ci daara ji, ngeen jàpp ci ñu tabax ko le plus rapidement possible. Di leen sant nag bu baax, di leen gërëm, di jox señaan kàddu gi mu sànni ci ay kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Alaaji Mbeng, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di jiital ci nuyo bi sunu xalifa bu tedd bi nga xam ne moom moo fi toogal Seydil Hadji Malick, toogal fi Cheikh na Ahmad Tidiane, toogal fi yonent bi. Di nuyu Serigne Moustapha Sarr mi nga xam ne mooy imaam, nga xam ne moom lañuy sëriñ bi boole woon ak bi ñu ñëwee. Ñi jël nuyoo bi nag teg ko ci loxoom, mu teg ko nag ci sunu kilifa Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy bu Serigne Mansour Sy ak Serigne Habib ak Maam Malick Sy ak njabootu Serigne Mansour gi yëpp, nga xam ne daara ji seen daara la, ñoom laa fi nekkal. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ku fi jëf rek Yàlla nga jëfal, ñoom nga jëfal. Di kontaan bu baax ci sa jëf, ndax dañ la doon seetaan di bég ci li ngay def ci dëkk bi, ndax lu baree baree bari sa site bi moo tax nit ñi di ko xam. Xeebu la dara. Loolu moom tey la Yàlla dogal ñi am occasion toog ci lu mel ni, waaye loolu lu ñu bégoon la ci yow loolu, rawatina tey nga ñëw nag mu dal sunu kaw, nga fas yéene wane li ñu xaal bi ñu nekk, ndax képp koo xam ne defalkatu Yàlla nga, nga mën a ñëw bokk ci loola. Loolu lu am solo la. Ñu ngi nuyu it xalifa bi nga xam ne tey moom moo toog toogaayu Seydil Hadji Malick ci dëkk bi, toog toogaayu Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, toog toogaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu doomam ju baax ju tedd ji muy Soxna Kantum. Teraanga yi mu indi ci daara ji, duñu wax ne buleet. Kantum kenn ku ne xam na ne nitu social la, joxe xaalis, joxe lekk, dimbale doomu aadama yi, loolu mooy melo Kantum si. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla may ko fan, may ko wér, barke daara yan na ko woyu bu baax ci barke Seydina Muhammad, ndax daara yi daara yi maamam la. Man loolu laa gëm, ndonte ñun bi ñu ñëwee ci kër gi, kër sëñ Mansour lañ jàngee, fa lañ soqeekoo, daara ji foofu la soqeekoo, daaraam la yëpp, daara yi Seydi Hadji Malick la. Man dama koy wax xale yi nga xam ne léeg-léeg nit ñëwaan fii, ma jàngal la téere ba mu jeex, duma xam sax noo tudd. Léeg-léeg sama xale yi bëgg a jàngi, ma ne leen fu ngeen bëgg a jàngi, jàngi leen, daara yëpp daara yi Seydi Hadji Malick la. Man loolu laa jàpp, te loolu it moo am nag. Fii ku fi nekk di def ci daara rek, ñoom ngay jàppale. Kon suñ leen di jàppale ci daara ji, moom mu ñëw def lii, ña ngi koy sant di ko gërëm. Mënoon na ko bañ a def, duñu ko wax dara, waaye bi mu ko defee nag rafet na, ñu ngi koy gërëm bu baax. Comme noonu itam ñi fi jot a jaar, ñoom soxna Ndey Faatu Kebe ñëw nañ fi ñëw bu am solo, indi fi yire, indi fi ciment, indi fi suuf. Waa Croix-Rouge ñëw nañ fi, indi fi yire yu bari. Waaye Elaas Mbeng, sa ñëw bi, ñii nga tudd nii, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ndax dangaa indi loo xam ne lu rëy la ci ñun. Maanaam bi nga ñëwee, bi nga wàccee bagage yi, dëgg-dëgg man daal xam naa ne li nga wax sax ne moom nga ci def, def nga ci lu ëpp loolu, ndax bagage yi nga fi indi, bagage yi bari na torop. Kon ña ngi koy rafetlu, ña ngi ñaan Yàlla, yan na Yàlla yokk taxawaay bi.
Daar alxuraan nag, képp ku ci def da nga lebal Yàlla, te Yàlla li ñuy wax ku ko lebal ker guddi la lay fay. Guddi nag defe naa amul samp parasol, amul dara, mooy alxuraan. Fii nag mooy palaasu Yàlla. Kon képp ku fi def rek na xam ne boppam la defal. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen di gërëm.
Dégg ngeen ko mbokk yi, mu ngi noonu di wax ni nag vraiment ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp ku sa xel nekk ci bëgg a def ci daara ji te xamoo foo jëm, sama numéro ngi noonu, wan naa leen ko, 77 422 72 62. Mën nga ma woo, ma tegtal la ci daara ji, nga ñëw jëfal sa bopp. Boo fi xamul nga woo ma, ma jàpp ci sa loxo indi la ba fii ci daara ji. Xeebuñu benn saaku ciment, xeebuñu ñaar, xeebuñu camion suuf, xeebuñu 10 sac, xeebuñu tonne. Lu waay am ci mën koo indi ci daara ji ngir ñu tabax ko, na nga xam ne yaa ngi lebal sunu boroom, da sunu boroom ku ko lebal mu fay la. Kon tabaarakallahu, ñu ngi leen ciy woo yéen ñëpp. Du ñu ci yam nag, incha allahu rabbi dinañ continuer di jàpp ci daara ji ba keroog mu mel ni ñu ko bëggee. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ci barke yonent bi. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.